Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma indil leen benn histoire bu doyati waar, ma ne ko ca cey Sénégal. Yàlla baax na, ndeysaan. Lii benn xale bu góor la. Xale bu góor bi nee na moom Yàlla dafa def mi ngi dëkkee côté Cambérène. Nee na nag Yàlla dafa def moom mu nekk benn footballeur boo xam ne dafa bëgg football. Nee na ba tax na wax dëgg fa Yàlla am na 27 ans, mais nag góor la boo xam ne dafa téye boppam ba mu juddoo ba suñu jooni Yàlla tey, ba jamono yi nga xam ne ci la duggee ci situation bi mu daal di indi émission nettali pour partager ko ak yéen. Nee na Yàlla def na musul xam jigéen ba ni mu amee 27 ans. Nee na Yàlla dogal nag Yàlla daal di koy nattu. Amoon na benn xaritam boo xam ne ñoom ñaar sorewuñu woon ay koñ à ce point. Nee na xarit bi, Yàlla def xarit bi daal di amee benn feebaru biir bu méttee métti ba nga xam ne feebaru biir bi parfois day jàpp tànk yi. Nee na nag benn bis, comme yàgg na dégg ne xarit bi dafa feebar, nee na mu ne moom dina jàpp bis boo xam ne day dem koñ bi xarit bi dëkk, mu dem seeti ko. Nee na xarit bi nag nekkul ak yaayam, mais plutôt benn tantam la nekkal. Tantam bi moo ko héberger ndax xarit bi fi mu nekk foofu du seen kër, du kër yaayam ak papaam. Nee na nag bi nga xamee ne dem na seeti xarit bi, mu ñëw fekk xarit bi néegam nekkee ci suuf, mu fekk ko fa. Nee na bi mu egsee moo xarit bi ñu daal di saafonte waxtaan. Vraiment mu masawu xarit bi ndax nag feebar bi nga xam ne moo ko sonal ba tax na ñoom ñaar gëj nañoo gisante ba xarit bi dematul fenn ndax feebar bi ko sonal. Nee na moment bi mu nekkee nag di waxtaan ak xarit bi, nee na ci la tàntay xarit bi daal di wàccee ñëw fekk ko ci suuf moom ak xarit bi ci néegu xarit bi. Nee na tànta bi ñëw moom tamit jàmm santeeg moom, waxtaan ak moom. Nee na ñoom ñett ñu toog di waxtaan. Nee na ñuy waxtaan di waxtaan, muy masawu xarit bi àndandoog tànta ji, ñuy jàmbat feebar bi vraiment ni mu sonalee xarit bi. Nee na nag ci la xarit bi toogee ba mu yàgg ne leen dafa bëgg a tuur ndox. Nee na xarit bi daa di jóg, daa di doxantu dem tuuri ndox. Nee na moment bi nga xamee ne xarit bi dem na di tuur ndox, nee na tàntay xarit bi commencé naan ko: "Diw, yow diw, danga rafet, danga coofe ci xale, danga civilisé, sa dagg bi ni mu mel dafa rafet. Wax dëgg fa Yàlla, xale bu jantale nga, xale bu coofe nga." Nee na nag mu daa di ree, mu daal ne tàntay xarit bi: "Ah, man de xam naa entraînement yi ma nekkee rek," ndax nag nee na footballeur la. Nee na ci noonu mook tànta ji ñu nekk ci noonu, tànta ji ne fa di ko wax genre wax yooyu ak di tudd ceeneem ak entraînement yi muy def. Nee na ba mu yàgg xarit bi daa di ñëw. Nee na bi xarit bi ñëwee fekk leen ñuy wax, nee na xarit bi daan ne ko: "Yéen a ngi waxtaan." Nee na nag mu bañ xarit bi ñaaw njortu ne leneen la doon wax ak tànta ji. Nee na mu ne xarit bi: "Pourtant de sa wax la ñuy wax, sa feebar bi nim la sonalee ba xañ la say activité, ci lool la ñuy waxtaan." Nee na nag xarit bi ne ko: "Ah, Yàlla baax na, man de sama feebar bi daf ma jaaxal, rawatina góor nga amee feebaru biir ba mu dem bay jàpp say tànk parfois." Nee na ci noonu nag ñu toog ñoom ñetti waxtaan, continuer seen waxtaan ba heure ñibbeem jot. Nee na mu daal di jóg, daal di ñaanal xarit bi Yàlla mooy ko wér, mu daal di jóg dem ñibbi. Ma ne ko ca cey waa ataaya, maa ngi leen di xaar de, yéen tamit defagu leen geste de, lu ngeen di xaar nag yéen tamit? Waa ñëw leen waay, bala maa dellu ci kafe gi wala ma jël meew sax. Nee na ci noonu mu ñibbi. Bi mu ñibbee, nee na nag tàntay xarit bi toog ba mu am ay 2 ba 3 jours. Nee na tàntay xarit bi daa di koy woo. Bim ko woowee daa di ne ko: "Man de sa xarit bi actuellement nii daf ma jaaxal, feebaram bi daf ko sonala sonal ba mi ngi nii sax dama ko bëgg a yóbbu hôpital. Su ma sañoon nga ñëw nga jàppale ma, ma yóbbu ko hôpital." Nee na nag moom tamit mu daan ne tàntay xarit bi: "Tey ngaa jël taxi nga yóbbu ko, ndax bala maa ñëw est-ce que loolu du jouer ci temps bi, du jouer ci ni nga ko fay xaarloowee, comme feebar bi dafa exagéré pour nga yóbbu ko hôpital." Nee na tàntay xarit bi ne ko: "Noonoo diw, ñëwal rek nga jàppale ma, ndax diw dafa sonn, te xam nga ne taximaan yi parfois soo leen waxee nañu arrière ba ci biir kër gi, ba ci buntu kër gi pour jëlal la malade, parfois day compliqué." Nee na nag comme tante ji wax na ko loolu te xale bu góor bi xaritam la, te moom tamit vraiment munul kooku daal di ne ko: "Ñëwal nga jàppale ma, sa xarit dafa feebar," ba pare muy lànk di bañ a dem. Nee na ci la jógee daal di daw wutali kër xarit bi ñëw. Bi mu ñëwee, nee na mu fekk tante ji daal di teg ñaari biteelu 20 litres yu am ndox ci suufu escalier yi. Nee na mu egsi nuyoo, ba muy bëgg a jubal dem wutali néegu xarit bi, nee na tante ji ne ko: Balaa nga ma koy jàppale ñu koy yóbbu hôpital, jëlal bi ñaari biteelu 20 litres yi nga yéegalal ma ko ci kaw, ndax nee na tante ji néegam ci kaw la nekk, xarit bi la néegam nekk ci suuf. Nee na nag mu daal di yëkkati ñaari bidon 20 litres yi, daal di yéeg ci kaw pour yóbbul tante ji li nga xam ne moo di ndox mi ci kaw. Nee na bi mu yéegee, daal di dugg, daal di ñëw ba ci buntu néegu tante ji, nee na mu teg fa biteel yi ne bëgg a wàññeeku. Nee na tantay xarit bi ni ko: "Tey nga dugalal ma biteel yi ba ci biir salle de bain bi, ndax nag soo ko bàyyee ci bunt bi man àttanu ma ko, looloo tax ma ne la nga jàppale ma ko." Nee na mu insisté ne ko: "Ah, man daal bugguma di dugg néegu mag." Nee na tantay xarit bi insisté ne ko: "Noo duggoo néegu mag, man maa la permettre pour nga dugg, nga dugalal ma ñaari biteelu 20 litres yi sama biir salle de bain, loolu kay yow duggoo néegu mag." Nee na nag ci la jëlee biteel yi daal di koy dugal ci salle de bain bi. Nee na moom daal diggante bi mu gàddoo biteel yi di waaxoog biteel yi pour dem dugal ko ci salle de bain tantay xarit bi, nee na bi mu génnee rek dafa fekk tantay xarit bi daal di summeeku ba dese benn sër, daal di koy tënjoo ba pare, daal di caabi buntu néeg bi, téye caabi ji. Nee na nag mu tourné yem ci ni tante ji tënjoo noonu, mel ni kuy waaj a sangu rek. Nee na tante ji daal di bàyyi waale sër bi mu wadd. Nee na bi mu bàyyee sër bi wadd, nee na moom tamit mu daal di tourné waat jàkkaarloog salle de bain bi uniquement ndax bañ a xool tantay xarit bi. Nee na tantay xarit bi ñëw avancé ba ci moom, tourné ko ne ko: "Loo may bañ a xoolee, tey nga ma xool?" Nee na nag mu ne ko: "Man wax dëgg fa Yàlla, ba ma juddoo ba suñu jooni Yàlla yi tey am naa 27 ans, mais Yàlla xam na ne musuma xam jigéen. Lii nii nga ma woon nii sax maa ngi koy doog a teg bët tey. Wax dëgg fa Yàlla, sama carrière football laa toppoon." Nee na nag tante bi ci boppam topp ko ne ko: "Wax dëgg fa Yàlla, dama bëggoon a sekk ak yow, man lijjantiwuma ay musoo koo xam, tey laa bëgg bu ko defee ma xamal la ko." Nee na mu bañ. Nee na tantay xarit bi daal di insister ne ko: "Wax dëgg fa Yàlla, yaa ngi fii sama néeg, man ak yow, soit nga defal ma li ma bëgg, soit ma accuser la de viol, wala danga fee ñëwoon pour sàcc ma, pour agresser ma, te su ma yuuxoo dañ lay gëm." Nee na nag tante ji di wax di yuuxu ci kaw. Nee na mu ne ko: "Tante diw, tey nga wàññi sa wax ji, ndax man damay bañ sax sama copain dégguñu ci suuf, daa di defane looloo ma fi indi, ñëw ma fi ngir feebaram bi." Nee na tantay xarit bi ne ko: "Moo bu dee côté boobu, t'inquiète, sa copain newu fi, dem na kër yaayam." Nee na nag mu ne ko: "Ah ok, kon sama copain newu fi, kon yow bi nga may woo naan ma naa ñëw dimbali la, dafa feebar, ñu jël taxi, c'était pour lii moo taxoon nga woolu ma?" Nee na mu ne ko: "Waa, lii moo taxoon, sa copain nekku fi, man ak yow ak Yàlla kese ñoo nekk ci kër gi, te su ma la fi accusé sama biir néeg nga nekk, doo mën a set." Nee na nag bi mu sonnee ci xëccoo bi, sonn ci xëccoo bi, saraxu meer bi ba sonn pour meer bi bàyyi ko mu dem, ndax nag moom nee na musul xam jigéen depuis ko ba mu juddoo ba am 27 ans ci jamono yooyu. Nee na lii ko dal nag mi ngi ko dal presque après kooru daaw. Nee na après bi mu sonnee ñaan ko njekk ba sonn, meer bi nanguwula tijji bunt bi dem, bàyyi ko mu dem, te nee na meer bi dafa nëbb caabi ji, xamul sax fan la meer bi def caabi ji. Nee na nag moom ci la tëddee daan ne meer bi: "Man duma def benn effort, dama lay bàyyi nga def lu la neex, soo paree nga bàyyi ma ma dem." Nee na nag ci la tëddee daal di sumeeku tëdd ci kaw lalu tàntay xarit bi. Nee na tàntay xarit bi nekk ci kawam, def lu ko neex, lëx-lëxi, def lu ko neex daal. Nee na moom fa mu tëdd rek la tëdd, toog di ko seetaan, ndax nag wax dëgg fa Yàlla bugg ci woon dara, ndax moom xalaatul woon ci àddinaam découvrir li nga xam ne moo di rapport sexuel à sa manière, parce que moom xelam sax daawu ci woon nekk, mi ngi concentré woon ci carrière footballam. Nee na nag bi tànta ji defee lu ko neex ba pare, daan ne ko: "Doyal naa, léegi nag mun ngaa dem." Nee na ci la jógee daa di sol ay yéreem daa di dem. Mais nee na vraiment affaire bi nag daa di koy metti lool, naqari ko vraiment, ndax ni ko tàntay xarit bi def, te it mi ngi sóoraale bis bu xarit bi yëgee lii nan la ko xarit bi di xoolee. Nee na ci la génnee kër tàntay xarit bi. Nee na xelam daan na yar ci benn xaritu yaayam bu dëkkoon ci alentour yooyu, soriwul. Nee na mu ne xaaral mu dem toog ak xaritu yaayam bi, daal di koy expliquer situation yi. Ma ne ko ca cëy Yàlla, man daal jigéeni Sénégal, ngeen baal ma, ñenn ñi ni ñu bëggee cukkum njaay jaaxal na ma. Nee na bi mu demee ci xaritu yaayam bi, nee na donte amoon na tuuti keer sax, mais nag mu forcé ne na ko partagé ak moom pour kooku dimbali ko ci solution. Nee na mu expliqué xaritu yaayam bi, wax ko lépp daal, nëbbu ko benn détail ci lim fi jota nettali. Nee na xaritu yaayam bi daan ne ko: "Ah, garaawul, Léegi daal loolu bum la def benn problème, kii mag bu ñàkk fayda la, mais daal comme nee nga musoo koo def ba nga juddoo ba tey. Te nee na bi mu paree ci bi ko ndaw si bàyyee, nee na bi muy dox di dem kër xaritu yaayam bi, dafa sentir naqam bi di metti, en même temps daal mu sonn, yaram bi tàyyel. Nee na mu egg, mère bi ne ko amul problème, léegi daal dama lay may karité nga diw ko ci, soo ko ci diwee comme musoo koo def, après nag nga dem nga sangu, boo sangoo Yàlla mun na def sa naq bi metti daa di bàyyi. Nee na mu daa di ñibbi, mais bi muy dem mu daal di gestu xaritu yaay bi, mu ne ko dimbali ma rek, li ma la expliqué na yem sama diggante ak yow. Nee na xaritu yaay bi ne ko bu dee man rek bul jaaxle, kenn du ko yëg. Nee na ci la demee daal di jël karité gi nga xam ne moom la ko xaritu yaay bi digal, mu daal di ko sii diw, après mu sangu daal di tëdd. Nee na mu xëy la lendemain, vraiment yaram bi diis gann gann gann. Nee na daal mu tàyyel tàyyel boo xam ne moom sax ba depuis ba muy def entraînement ba tey bi xeetu tàyyel musu koo tàyyel, yaram bi diis ba munul def dara. Nee na ci la jógee daal di dem géej. Bi mu demee géej daal di sangu pare entraîné entraîné, après nee na ba tey yaram bi mi ngi tàyyel. Nee na mu daal di ñibbiwaat seen kër. Nee na bi muy dugg ci seen kër, yaay ji xool ko ne ko waa yow diw, tey moom sa yaram bi firiwul dara, yow nga xam ne heure bi mi ngi daan fekk nga ne ci kër gi di cëppi cëppi, lan moo xew? Nee na mu ne yaay ji dara, daa di continuer ci ay activité am. Nee na ñu toog toog toog, dawal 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 ba ay presque 2 mois. Nee na mu jékki-jékki rek tàntay xale bu góor bi woowaat ko ne ko dama bëggoon mercredi nga ñëw fi. Nee na mu daan ne ko man de ñëwuma, en tout cas li ñu sekkoon xamal ne paase na te yow yaa ma ko forcé te bëgguma koo dundaat ak yow. Nee na tante ji insisté, nee na mu ne ko ñëwuma, point, daa di coupé appelam. Nee na nag li ko jaaxal ba jaaxal ko, mercredi bi ba mu jotee moom ci boppam dafa jékki-jékki xelam daa di ciy nekk. Nee na mu ne na dem rek. Nee na ci la demee. Bi mu egsee nag, li ko dal foofu nekk natt bu doy waar te yéeme, ndax nee na moom dafa bañoon, mais mercredi bi xelam da cee nekk mu dem. Ba mu demee ci rendez-vous bi nga xam ne moom la ko tàntay xarit bi fixeel, nee na ba mu egsee li ko njëkk a jaaxal mooy Ablaye Njaay bi nangootu la jóg, maanaam daal dafa jaare foofu mel ni ku yoom. Nee na mu insisté insisté, Ablaye Njaay bi jógul. Nee na jour boobu aussi noonu la ñibbee, ndaw si sax li mu bëggoon munu koo am, ndax nag dafa bañ a bañ, mel ni daal nangootu la jóg. Nee na mu génnaat fa defaat la même chose, daal di jubaliwaat kër xaritu yaayam bi pour waxaat ko situation yi. Nee na xaritu yaayam bi daal ne ko ah garaawul, lii daal nattu la te ñaanal Yàlla nattu bi nga daal di koy bàyyi, demal te ndaw si nga bàyyi ko, bul ci defaat sa xel. Nee na nag mu daan ne xaritu yaay bi man kay li ma jaaxal mooy lan moo tax ma ñëw ba fii ba pare sama Ablaye Njaay bi nanguwul a jóg. Nee na tantay xaritu yaay ji ni ko liñ ci def sa xel la moo tax dama bëgg lii nii nga bàyyi ko, nga génn ci sa xel, te nag bul topp ndaw si ba nara yàq sa àddina, génn ci sa xel nga fàtte ko une bonne fois pour toutes. Nee na mu dem ñibbi. Nee na bi mu demee ñibbi, nee na nag mu jaare fa munul fexe fexe ba yëg boppam. Nee na daal affaire bi dem yoomloo ko carrément, mu jaare fa daal wax dëgg fa Yàlla mënatul a sentir boppam comme ni mu doon sentiree boppam avant ndaw si di ko def loo loolu. Nee na nag ci la woowee ndaw si daal di koy poser ay question ne ndaw si lan moo xew ba tax na boobu ba léegi bi ma def loowee sa geste bi ba léegi mënatuma fexe ba yëg sama bopp. Nee na ndaw si ne ko ah man de defuma la dara waaye baax na. Nee na mu toogaat 2 jours après, ndaw si woo ko ne ko fixeel naa la rendez-vous hôpital Dalal Jàmm. Nee na mu ne ndaw si lan moo tax nga fixeel ma rendez-vous hôpital Dalal Jàmm? Nee na ndaw si ne ko dama bëgg nga dem fa ñu xoolal la lan moo tax depuis lors sa Ablaye Njaay bi nangootu la jóg. Nee na mu ne ndaw si dew ma, sa yoon nekku ci, bàyyi ma ak sama problème, dinaa ko gérer. Nee na mu daal di couper ndaw si. Nee na bi mu coupé ndaw si, après mu waxtaan ceeg encore xaritu yaayam bi, ndax nee na su jaaxle rek xaritu yaayam bi lay waxtaanal. Nee na xaritu yaayam bi ne ko Yàlla baax na, continuel ci nga fàtte ko nga bàyyi ko, après affaire yi dina ñëwaat ndànk-ndànk, xam naa li nga ci bàyyi sa xel ak mosoo koo def moo tax. Nee na mu dëkkee noonu dëkkee noonu ba Yàlla dimbali ko ba affaire bi am 2 mois. Nee na mu commencé di yëg boppam ndànk-ndànk, di yëg boppam ndànk-ndànk. Mais nee na bi mu commencé di yëgaat boppam ndànk-ndànk, dafa xëy benn jour rek mu daal di jot benn appel boo xam ne numéro bi xamu ko. Nee na bi mu décroché appel bi, nee na muy benn femme. Nee na femme bi ne ko man la diw, maa ngi liggéeyee hôpital Dalal Jàmm.
Nee na mu daan ne femme bi: "Nan nga def ba am sama numéro ak booy liggéeyee hôpital Dalal Jàmm, man lan moo ci sama yoon?" Nee na femme bi ne ko: "Dañ ma boole ak yow ndax dañ ne ma danga am problème, sa sexe bi nangootu la jóg, ñu boole ma ak yow. Ba tax na ma ne woon nga ñëw, soo ñëwee ma consulter la, daa di xool lan moo waral lii." Ma ne ko ca cey Yàlla. Nee na après ci la ko femme bi xamalee ne ndaw si ko defloo woon loolu ba tax mu am jafe-jafe yi, nee na ndaw si moo ko jox numéro bi. Nee na nag mu daal di laaj ndaw si ne ko: "Léegi fan nga nekkee ci hôpital Dalal Jàmm? Su ma ñëwee ma jubal ci yow." Nee na boobu sax mi ngi commencé sentir boppam ndànk-ndànk. Nee na ndaw si ne ko: "Man tey liggéeyiwuma, maa ngi sama kër. Léegi da ngay ñëw sama kër ma consulter la foofu." Nee na ndaw si daal di koy tettal këram, mu daal di jubali kër ndaw si pour dem ndaw si consulter ko, ndax ndaw si nee na ko hôpital Dalal Jàmm lay liggéeyee. Sénégal neex na. Nee na mu dem kër ndaw si. Ba mu demee egsi, ndaw si daal di koy dalal, après ñëw ne da koy consulter. Nee na bi ndaw si ñëwee nag daal di summi tubayam ji ne da koy consulter. Nee na ci la xoolee ndaw si, gisul ndaw si yor benn matériel, solul gant, deful dara. Nee na mu ne ndaw si: "Yow, lan moo ma prouvé que ne yow docteur nga? En plus nangu woo ñu tase hôpital Dalal Jàmm bi nga wax, mais sa kër nga daal di may indi." Nee na nag mu ne ndaw si: "En même temps man sa façon bi ngay defee nduru woo ma dara dara ak ku qualifié." Nee na nag ci la ndaw si ne ko: "Wax dëgg fa Yàlla, neexul ba neexul, waaye duma docteur, duma tus. Tantay diw boobu nekk sa tantay xarit bi te ngeen sekkoon affaire bi ba mu ne la daf lay indi hôpital Dalal Jàmm, moom moo ma jox sa numéro, ne naa la naxee ne hôpital Dalal Jàmm lay liggéeyee. Léegi nag comme ñëw nga fii ba pare, su ma sañoon nga daal di may defal li nga xam ne moom nga ko defaloon." Nee na nag moom it mu daan ne ndaw si: "Man kooku defaluma ko dara, moom moo nekkoon sama kaw def lu ko neex, ba pare ma jaare fa am ay jafe-jafe, mel ni ku impuissant, ba pare mu may tegaat genre dil yi di ma dóor ay marto." Nee na fi muy waxee loolu, ndaw si tamit daa di commencé moom it di summeeku. Ma ne ko ca cey. Nee na ndaw si di summeeku, di summeeku, après pare daa di koy bëgg a songu pour uniquement mu sekk ak moom li mu sekkoon ak tantay xarit bi. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, boobu li Olof Njaay naan ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko amul fenn. Nee na boo yaram bi commencé tàng, comme dim doon résister ci tantay xale bu góor bi sax, résister wu ko ci ndaw si, dafa résister tuuti rek, après daa di accepter ndax boobu yaramam tàng na. Nee na nag mu daat ci nekkal ak kooku nga xam ne da koo naxoon ne ko médecin la, da koy defal consultation. Nee na ñoom ñaar ñu nekk ci, nekk ci ba jour boobu mu daa di pare, daa di dem ñibbi. Nee na nag li ko naqari ba tax mu daal di koy indi émission nettali, ndax depuis boobu ba léegi daal dafa mel ni moom moo moom Sénégal. Defatu ko ak tantay xaritam bi nga xam ne moo ko piégé yóbbu ko ci ndaw soosu, mais moom ndaw si daal saa yu toogee ba xelam nekk ci ndaw soosu rek day dem defal ko ndaw si, doonte tantay xarit bi taxoon mu xam jigéen moom jaare na fa, moom sekkatu ko moom. Mais nag ndaw si nga xam ne da ko woowoon ne ko médecin la, nee na léegi moom ndaw soosu daal 2 fan ñett mu dem kër ndaw si ñu nekkal ko ci cukkum njaay ji. Nee na nag vraiment affaire bi naqari na ko, ndax nag vraiment dem na ba yàqu ba mel ni moom moom réew mi, mbirim lacc mu dem sekku koog ndaw si, mbirim lacc mu dem sekku koog ndaw si. Nee na dafa dema dema sax ba 2 jours day bëri ci moom, mbirim lacc daal mu dem seeti ndaw si ba mel ni mënatu la bàyyi ndaw si. Maanaam mucc na ci kee, mais ku mujj ki mucc ci. Nee na nag vraiment affaire bi da koo naqari te amagul lu dul 27 ans, ñu daal di koy duggal ci guuta goo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla ba ni mu amee 27 ans talul woon sax ay doxaan, nekkoon ci carrière footballam rek la nekkoon. Nee na nag comme d'habitude du nëbbante ki nga xam ne moo di xaritu yaayam bi, waxaan na ko actuellement ni situation yu muy dund, mais nee na rakku yaayam, xaritu yaayam bi plutôt, da koy conseiller pour mu bàyyi ko, mais nee na ba léegi bàyyiwu ko. Nee na nag comme ba léegi kooku conseil yi mu koy jox doyul ba mu mën a bàyyi lii, te wax dëgg fa Yàlla neexatu ko, mais liñ naan tàmm laago la, tàmm na ko ba léegi moom ndaw si wëratu ko, mooy wër ndaw si. Nee na tax na mu daal di koy indi émission nettali pour nag bu ngeen amee benn conseil bu ngeen koy jox ba mu génn ci lii.
Te it ko amoon carrière bu rafet la, ndax nag nim doon entraîner, topp entraînement yi, di lekk, di naan, di jëntiwul ay jigéen. Looloo taxoon formam daa di baax ba tantay xaritam bi gis ko tipse ci moom, ba tey yóbbu na ko. Donte moom mucc na ci moom, waaye nag piégé na ko ba boole ko beneen jigéen boo xam ne actuellement bi jigéen bi mi ngi koy utiliser, di ko exploiter. Ba tax na nag mu indi ko émission nettali. Képp koo xam ne rek am na loo koy jàppale ba affaire bi mën a dëñ ci xelam, ndax nag dafa mel ni léegi psychologiquement affaire bi da ko affecté. Dafa mel ni daal su ko deful dafay am lu koy wàññi. Te ndax lu tax lu xamul nag le pourquoi, ndax li mu toog ba am 27 ans mosu koo fowee, ñu xëy un bon jour daal di ko koy xamal ba daal di koy piéger ba mu mujj daal di ci accro. Muy sàkku nag, metti na ko, nu muy def ba génn ci daal ko jaaxal, ndax nim ci accro wee nii da koo metti. Ay ca mbokku internet yi, di lañ leen indiloon ci wàllu nettali. Yàlla na la Yàlla teggi nattu, ndax nee na xaritu yaayam bi loolu la ko wax, nee na ko lii daal mooy vrai nattu. Dëgg Yàlla, sàmm nga sa bopp ba heure bi nga daal di taseeg mag bu saay-saay, mu daal di lay dugal ci loo xamul. Moo tax Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Man nag je me pose la question: lan moo xew? Pourquoi les femmes sénégalaises aiment le cukkum njaay? Man moom c'est question boobu man lay posé wu. Xawma lu xew, xawma qu'est-ce qu'il y a. Doy na waar daal. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca mi ngi noonu, di jaajëfal bu baax a baax Kanasatu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi. Nuyu suñu DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, te di wax rek Yàlla nañu Yàlla musal ci sukkum njaay. Cukkum njaay mi ngi toj réew mi. Wax dëgg fa Yàlla, faut tourner de gauche à droite, kii cukkum njaay na ma, kii piégé na ma, jàppal bàyyil. Sénégal daal metti na. Ay ca mi ngi noonu, di leen joxaat dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu ataaya.